أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm, di leen di ko sàkku ci yéen. Yal na Yàlla boole ñu defal jàmm. Kon ñu ñëw ak yéen ci sunu darsu Maxaaliqu Niiraan. Mu ne ñu ngi yemoon démb ci mu ne la na nga xam ne say cër yi nga xam ne moom la la Yàlla bindal ëllëg dañuy taxaw di la seede. Mu ne waaye na ngeen xam nag maanaam fukki bànqaas yi nga xam ne ñoom ñooy yoon yi nga xam ne ci la nit mën a sóobu ba jege Yàlla. Mu ne ba ca njëkk fal tax taxu na ngeen dog atas wi fa niig niigal. Mu ne xasiro na ngeen gàttal al amal mébét yi. Isduni seyni ngir su ñaar yooyu amul lay sa yumkinu amal jëf du mën a am. Mu ne wal tamisoo na ngeen sàkku idaamatal maraami muraqiba saxoo di fuglante sa boroom. Waxoo moom ilaa xayril xitaami jaale ba day ñoddi nit ilaa xayril xitaami jëm ci mujj gu rafet, ilaa xusnil xitaami jëm ci mujj gu rafet. Mu ne man yadaa képp koo xam ne dangaa bàyyi wala fudulin bépp caaxaan lam yaxus boo xam ne amul jamaan mbooloo ala rabbil bariyati ci borom mbindeef yi, kooku day yafus dana texe. Mu ne wa man yadaa képp ku bàyyi na moo wala fudool bépp caaxaan, mu ne lam yaxus nga xam ne làqul jamaan mboole seen ala rabbil bariya ci borom bindeef yi, kon yafus dana texe. Mu ne wajarraru wa xarraru, mu ne nangu nañu ni min xabli fi'lin njëkk balaa ngay jëf jenn jëf niyatun yéene moo cay topp, moo cay jiitu. Wala wa xarriroo na ngeen jiital min xabli fi'lin njëkk benn jëf niya yéene. Wal taarifoo na ngeen xam irshaadahu ak jubam, mu ne waxayya aku bewam. Wal tani boo na ngeen moytandiku, maanaam wal tasrifu wal taarifoo na ngeen xam irshaadahu la jub ci jëf, waxayyahu ak la ca jubadi. Wal tani boo ta ngeen moytandiku alxawaatira ay ca ay xalaat yoo xam ne arradiyati yu bon la. Wala si moo na ngeen taqoo alxawaatira mardiya xalaat yu nga xam ne yu gërëmu la. Mu ne taksiiru xultatin bari ak njuumte bilanti faaxin ci lu dul jariñu ilaa zuno bi jëm ci bàkkaar wal xijaabu ak kiiraay daa lay woote. Mu ne taksiiru xultatin bari ak jaxasoo bilanti faaxi ci lu dul alu àndul ak jariñu daa in aji woole nit ilaa zuno bi jëme ko ci bàkkaar wal xijaabi ak xijaab, maanaam ñu kiir yiiraay mbalaanum muur la mbalaanum kiiraay loo xam ne sa diggante sa borom day am lu fa dox. Wa xaalifoo na ngeen du moytandiku nu foo sakum seeni bakkan fi ma daat ci li nga xam ne da leen di woo la hoo ñeel ko, maa tihaamiha te ngeen tuumaal ko fi ma daat ci lépp loo xam ne woo na leen ci. Wala takun bul nekk fil fatxi ci ubbi sa sijaali di gaawtu di yàkkamtee ubbee fay na woo naka moom al maxiidu mu ni mbërëg la dina jaale ñeel góor ñi góor Yàlla yi. Mu ni yàkkamtee ubbeeku Mu ne na bu leen ci gaawtu, ndax dafa mel ni góor gu gis mbërëg. Mu ne wal tusbiti, na nga saxal alxasla ak jublu ilal mawlaaka, jëme ci sa boroom. Mu tajaan ngay aji wéeru bi shukri ma ci sant la nga xam ne awlaaka moom la la féetale. Wadum ta nga sax ala zikri ci tudd Yàlla maal ixlaasi ànd ak sellal tudd ga. Fay na naka moom atariqu mooy yoon wi lil xilaasi jëme ci sellal. Wala takun bul nekk muntabisan di aji sànne, muntabisan di aji sànne a sariya. Mu ne fa nabzaha sànni ko wala bàyyi ko zaria aji wommat la nit ki ila rada jëme ko ci alkande. Mu ne waxzar na nga moytandiku raaka yal na sàmm la allahu Yàlla antu saakina ngay dëkkandoog xayral jalili kudul aji màgg ji zahiran ci zahir wa baatina ak baatin. Waxaasibi nafsa na nga isaa sa bopp sabaaxan suba wa masaan ak ngoon takun da nga nekk xadan ëllëg muqaddisa de ku ñuy sellal minal aza tukkee ci ay lor. Mu ne wadum na nga sax ala tawbati ci tuub fi kulli zaman ci bépp jamono min jumlati isyaani ci mboolem mooy Yàlla yi sirran ci lu nëbbu wa alan ak ci lu feeñ. Mu ne fa haazil usulu yile cosaan de yile bànqaas de uddat limeef na ko lil wusul ñeel ku bëgg a yegg. Wala tasawufi def nañ koy ci tasawuf. Mu ne wa badata feeñ na aydan ba tey usul di ay bànqaas li tasawuf fi ñeel tasawuf. Mu ne fukk yi nga xam ne moom la lay limal ne la mooy cosaan yi nga xam ne mooy mën a jokkale ne ci Yàlla ci la nekk tey. Mu ne na ngeen dog nig nigal ak gàtti mébét, te ngeen gàttal seeni mébét, ndax ñaar yooyu bu amul day jëf du mën a am. Mu ne na ngeen fexe di fuglu seen boroom, ndax loolu moo leen di jëmee ci mujj gu rafet. Mu ne képp koo xam ne nag yaa ngi bàyyi ay neen nga xam ne yoo xam ne amul benn njariñ ci sunu boroom, boroom mbindeef yi. Mu ne kon maanaam li mu bëgg a wax mooy képp koo xam ne bàyyi nga ay neen, ay caaxaan yoo xam ne amul njariñ, mu ne ngir sa jëmmi sa borom day kooku dina texe ëllëg. Mu ne jiital leen tamit yéene ci jëf, te ngeen fexe jëf ji ngeen xam la ca jub ak la ca jubadi. Na ngeen moytandiku xalaat yu ñaaw te fexe am xalaat yu rafet. Mu ne te ngeen baril, te mu ne na nga xam ne jaxasoo bu bari te jariñante amul, mu ne bàkkaar rek lay jubale, lay yóbbe nit ki ak Yàlla yiir la ci boppam. Mu ne na ngeen fexe wuuteeg seeni bakkan ci lépp loo xam ne woo na leen ci, te ngeen tuumaal ko ci lépp loo xam ne feeñal na ko ci seen kanam. Te ngeen bañ a gaaw tandiku ci ubbeeku, ndax nee na ubbeeku kat mi ngi mel ni góor gu gis fóot. Mu ne na ngeen saxal seenub jubluwaay ngir jëmmi sunu boroom, ngeen wéeru ci di ko sant ci li nga xam ni moom la leen jox ci xéewal. Mu ne na nga sax ci di tudd Yàlla, ndax loolu day mooy yoon wi nga xam ni moo lay jëmale ci sellal. Mu ne bul doon, nee na bul doon mu ne bul doon koo xam ne da ngay sànneeku, da ngay sànni sariya ci sa gannaaw, ndax nee na soo sànnee sariya ci sa gannaaw day loolu day dalay wommat jëmale ci alkande. Na nga moytandiku, Yàlla na Yàlla sàmm la, na nga moytandiku dëkkandoog Ku dul Yàlla sunu boroom ci sa zaahir ak ci sa baatin, te ngay isaaf sa bopp foo toll subaa ngoon. Mu ne kon day ëllëg di nga bokk ci ñi nga xam ni des na la sellal ba ay lor doo ci tàbbi. Mu ne ndax na nga sax tamit ci tuub ci jamono bu ne, ci mbooleem mooy Yàlla goo xam ne def nga ko ci lu nëbboog lu feeñ. Mu ne lii daal, mu ne mooy cosaan yi nga xam ne bànqaas yi nga xam ni moom la ñu lim, nga xam ne mooy mën a jokkale nit ak boroomam. Mu ne loolu bànqaas yooyu tamit ay bànqaas la ci tasawuf ba tey. Kon ñu yem foofu ci sunu darsub tey ba ëllëg insha allahu tabaraka wa taala. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.